Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa diaspora. Maa ngi tudd Serigne Fallou Gueye, jàngee Allemagne, jàng science politique ak relation internationale, dund Allemagne lu yàgg, liggéeyee fa bañ affecté ma fii. Waaye li may nekk Sénégal, Sénégal yëpp, li may nekk Allemagne yëpp, sama xel ma ngi Sénégal. Bi ma ñibbisee, ma ànd ak ñii nekk sama ginnaaw, ñu créé benn mouvement bu ñu wax Jëriñ Sa Réew. Jëriñ Sa Réew commencé ci dongo daara yi, di leen jàppale ci wàllum wérgu yaram, wàllum yëre yi ñu sol, dàll yi ñu sol, fóotum ndongo yi, di leen defal ay mbaar lu bëri ci Touba gi nga xam ne mooy suñu base, ndax Touba lañ dëkk. Di jàppale tamit pédiatrie yi, jàppale tamit néewti doole yi, di def des actions de solidarité ci biir Sénégal. Néew doole yi nga xam ne amoon nañ ay ordonnances, mënuñu koo jënd, am ay analyses ñu mënta def, def nañ ci lu bëree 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 bëri. Mooy le mouvement Jëriñ Sa Réew. Li tax ñu tuddee ko Jëriñ Sa Réew mooy ñun dañoo bëgg a jëriñ réew mi, bëgg ñoo jëriñoo réew mi, ndax citoyen boo dëkkee sim réew da nga koy jëriñ, doo ko jëriñoo. Mouvement Jëriñ Sa Réew continue ci loolu. Bi mu demee ba ci biir, mu yokku ci jigéen ñi, ndax jigéen dafa néew doole. Su ngeen gisee li waral loolu mooy jigéen ñi daañu woon jàng métier bu njëkk. Da ngay mën dara rek daal di fekk sa yaay sa waañ ba. Jamonoy dox di dox di dox ba métier yi bëri. Mouvement Jëriñ Sa Réew gis ne jigéen ñu Sénégal yi soxla nañ ndimbal ci côté xam-xam, côté métier. Ñu commencé di leen former ci transformation meññeenteef yi nga xam ne ñoo am Sénégal, ba ñu mën koo jëfandikoo, ba nga xam ne dépendance bu Sénégal war am ci beneen dëkk war naa mën a jeex. Ñu def wan leen ni ñu defaree façon saabu yu bëri xam ne ñoom dañ koy soxla chaque jour, lu mel ni céréale, dugub, mboq, coco, gingembre, lu mel ni ay jus. Loolu ñu defal leen ko ba ñu mën a demal seen bopp, mooy autonomisation économique de la femme, ba jigéen ñi mën demal seen bopp. Mouvement Jëriñ Sa Réew nag liggéey si lu bëri si Touba gi nga xam ne ñun fa lañ dëkk. Ay junni junni jigéen formé nañ leen. Foo jaar tey, nit ñi bàyyi nañ boju gerte, bàyyi nañ tamit liggéey bu metti yi nga xam ne da leen waroon a affecté seen wér-gu-yaram ëllëg si biir. Foo jaar si biir Sénégal ak lu mu sori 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 sori, mouvement Jëriñ Sa Réew ak ay formatrices am dem nañ fa dimbale jigéen ñi, dimbale ndaw ñi. Ndaw ñi aussi def nañ ay formation sécurité, ndax ku ne jigéen ne ndaw. Kon mouvement Jëriñ Sa Réew contribuer na li si lim mën si développement Sénégal. Bi ñu demee ba ci biir, ay nit yi nga xam ne gis nañ suñu liggéey si développement, gis suñu liggéey si social, ñu ne ñu yéen nag da ngeen a war a bokk si ñuy diriger Sénégal. Kon ñoom ñoo weñ suñu loxo ba ñu dugg ci politique. Bi ñu dugg ci politique, ñu créé coalition. Coalition mu ngi tudd Rassemblement des démocrates panafricanistes, maanaam kuréelu démocrate. Démocrate mooy ñi nga xam ne ku ñëw rek accepté nañ la, ak noo mel ak nooy xalaatee accepté nañ la. Panafricaniste mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg Afrique doon benn, ba nga xam ne ñun ñëpp dinañ boole nekk comme Union européenne wala mel comme États-Unis. Ñu liggéey ci loolu ba moo tax tey ma taxaw fii tey yor baatu coalition bi, di yëgal waa Sénégal yépp suñu candidature ci élection présidentielle 2024, incha Allahu rabbi.